الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Awnaka ya muin bika nastain wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñoo ngi nuyu suñ mbokk yi tedd yi, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi tedd wi nga xamee ne dafa bokk ci ashurul xurum, muy weer yi nga xamee ne suñ borom daf ko màggal, daf ko wormaal, bokk ci weer yi nga xamee ne lu ci waay def suñ borom daf koy ful. Waaw, ku ne xam na ne ci weer wi la suñu borom terale yonent bi ci kiimaan gu rëy, te mooy al isra wal mi'raj. Ci weer wi la suñu borom reñaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jële ko Makka yóbbu ko baytul maqdis, waaye yégale ko, jële ko baytul maqdis ba ci juróom benneelu asamaan ngir won ko ay kiimaan. Loolu moo tax ñu bëgg waxtaane lu am solo ci jamono ji, muy sërite bi nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam andil nañu ko ginnaaw bi ñu ko riñaane, te mooy julli. Waaye waxtaane ki nga xamee ne itam ci guddi gii ci la gane àdduna, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Mbokk yi tedd yi, xam nañ ne julli bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xamee ne suñ boroom daf ñu ko xemmem loo, daf ñu ko bëggloo. Suñ boroom dafa màggal julli, teg ko wàccuwaay bu kawe, ndax daf ko boole ci keno yi nga xamee ne moo téye lislaam. Lislaam bu doon mbaar la wala muy ab tabax la, mën na wax ne suñ boroom daf ko taxawal ci juróomi keno. Juróomi keno yooyu nag, julli mooy kenoom ñaareel bi, ndax suñ boroom dafa wax ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjil bayt. Alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam dañ ko tabax ci juróom, ba ci jiitu seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la. Waaye la ci topp mooy taxawal julli, la ci topp mooy joxe asaka, la ci topp mooy woor weeru koor, la ko juróomeel mooy aj màkk benn yoon ci bu ko nit ki mane. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci suñ boroom, moom it gën koo leeral, ndax mi ngi naan: islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Nee na seen lislaam yéen ndaw ñi, ñeel ki nga xamee ne mooy boroom àdduna ak boroom àllaaxira, te mooy suñ boroom. Nee na seen lislaam jooju mooy tudd Yàlla, te seede mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yónni. Waaye mooy julli, mooy koor, mooy aj màkka, mooy joxe asaka. Te nee na lu ci nekk ci dafa war. Julli, mbokk yu tedd yi, mooy li nga xamee ne moom la suñ boroom njëkk a laaj ab jaamam bu dajeek moom yowmal qiyaam.
Ndax alayhi salaatu wasalaam wax na ne awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama as-salaa, fa in salaxat salaxa saairu amalihi, wa in fasadat fasada saairu amalihi. Lu njëkk ci loo xamee ne danañ ko régler, suñ boroom dana ko régler jaamam, mooy yawmal qiyaam, mooy julli. Bu fekkee baax na, yéwén na, nee na jëf yépp ay baax, waaye bu fekkee baaxut, wal iyaazu billah, jëfam yépp mooy bon. Julli itam bokk na ci li nga xamee ne mooy firndeel gëmug nit ki, ndax ku ne xam na ne gëm Yàlla ci xol lay nekk, waaye julli nag moo koy firndeel, mooy li nga xamee ne mooy tàqale diggante ku gëm Yàlla ak ku ko gëmut. Moo tax suñ boroom di wax ci Alquran ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zaka fa ixwaanukum fi diini wa nufassilu laayat li qawmi yaalamuun. Mi ngi wax ne yëfër yi buñ tuubee, taxawal julli, joxe asaka, na ngeen xam ne seen mbokk la ñuy doon, waaye fekk defuñu lool rek duñ mën a nekk seeni mbokk, duñ mën a nekk ay jullit. Waaye bokk na ci ngëneelu julli, day dox nit diggante nit ki ak mooy Yàlla. Nit ki bu fekkee mi jaam bi bu fekkee mi ngi julli ni ko suñ borom sante, lam koy jural mooy day jub, day jub, al istiqaama la koy jural, du mooy Yàlla. Ndax suñ borom moo ne inna salaata tanha anil faxshaay wal munkar. Julli day tere nit ki ak jëf yu ñaaw ak lu bon. Moo tax ngir wane njariñam mooy dénkaane bi nga xamee ne, wala bokk na ci dénkaane yi nga xamee ne moom la alayhi salaatu wasalaam mujj dénkaane jamono yu mu nekkee di waaj ngir wuyu ci boroomam. Ndax bokk na ci lam doon wax: as-salaata as-salaata wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli ak koo xamee ne dafa nekk ci seen kilifteef. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci itam ngëneelu julli, day fóot nit ki ci ay bàkkaar, da koy setal ci ay bàkkaar. Te ku ne xam na ne bàkkaar mooy gàllankoor nit ki ci àdduna, waaye da ko gàllankoor ci àllaaxira. Moo tax jëlee ñan ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marratin, hal yabqa min daranihi shay? Qaalu laa yabqa min daranihi shay. Qaal fa dalika mithlu salawaati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya. Alayhi salaatu wasalaam nee na xanaa gisu leen bu fekkee ak dex dafa nekk ci buntu këru kenn ci yéen, muy def bés bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, ndax kooku dana dese dara ci ay tilim? Ñi tontu ko daane ko ah, kooku de du dese dara ci ay taq-taq wala ay tilim. Alayhi salaatu wasalaam ne noonu la julli juróom mel, suñ boroom def ci far ay bàkkaar. Loolu moo tax Cheikhul Xadim soññ ci ñi nga xamee ne ñoo aju ci moom ngir ñu góorgóorlu ci julli juróom, ndax mi ngi wax ne wajtahidu fi salawaatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi, waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Nee na na ngeen góorgóorlu ci julli juróom, neen bu ngeen ko defee lam leen di jural mooy ak leer goo xamee ne day nuroog leeru jant bi. Te na ngeen xam ne li gën ci jaamu Yàlla yi mooy julli ci njëlbeenu waxtu wi. Kon képp koo xamee ne ab taalibe nga, war ngaa góorgóorlu ci julli juróom bu baax a baax a baax. Ne ko noonu Cheikhul Xadim bokk na ci li mu wax ne man shaghalathu salaa an al ashyaa intafaa biha wa bil ashyaa, wa man shaghalathu al ashyaa an salaa fala yantafau biha wala bil ashyaa. Nee na képp koo xamee ne Julli soxlaal na la walif leneen, bu julli jotee nga bàyyi lépp def ko. Nee na kooku de dana jariñ ci julli gi, waaye dana jariñu ci mbir yépp. Waaye képp koo xamee ne àdduna def laa soxlaal walif julli, julli jot na nga continuer ci la ngay nekk, moo xam liggéey la, moo xam leneen la. Nee na la nga nekk te bàyyiwoo ko ci ba julli jotee doo ci jariñu, waaye doo jariñ ci julli gi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ki nga xamee ne nag moo gane àdduna ci guddi gii nga xamee ne ci la julli wàcc, muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ku ne xam na ne doomi Serigne Touba la, te doomi Serigne Touba doy na sëkk ndam, doy na sëkk ndam, doy na sëkk maqaama. Waaye nag dañ koo waajal jaarale ko fi nga xamee ne moom lañ war a jaarale doomu soxna. Dañ koo jàngal alquran, waaye jàngal ko xam-xam, waaye yar ko yarub diine. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal ca Ngor ga daana wax naan sunu baay Cerno daf ñoo jàngal ba nu ne ar, mu yar nu ba nu ne jar, mu yar ñu ba nu ne nër, mu yee ñu ba nu ne jar. Kon lépp loo xamee ne ab wàccaay la woo xamee ne dañ ko war a defal ab jullit, defal nañ ko ko. Loolu nag moo tax lépp loo xamee ne danañ ko nawee doomu aadama, mën nañu wax ne Cheikh Mouhamadul Fadal daf cee àgg fu sore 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 sore. Lépp loo xamee ne maqaama la, Cheikh Mouhamadul Fadal daf ci làq lu bare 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 bare. Ndax ku ne xam na ne jumaay Tuubaa ji nga xamee ne bokk na ci mébétu Cheikhul Xadim bi mu fi jóge, bokk na ci lim nazaroon suñ borom, ndax mi ngi doon ñaan suñ borom naan ko rabbi stajib wal tukamil ma nawaytu lada tuuba lazi bi ko tub naa fii ko bunyaana. Di ñaan suñ borom mu nangu ñaanam, waaye mottali li nga xamee ne yéene na ko ci Tuubaa, muy taxawal fi néegub suñ borom. Di ñaanal itam ñi nga xamee ne ñoo koy taxawe, ñoo koy tabax, ñoo koy taxawe, ak ñi nga xamee ne ñoo leen koy digal, te loolu xar baax la. Mi ngi leen di ñaanal njéggal suñ borom, waxfir li man banaw binaa rafi, waxfir li man amarahum bihi jamia. Naalub Cheikhul Xadim bu màgg boobu mën noonu wax ne wala ci loxoy Cheikh Mouhamadou Fadal la àgg, te loolu day na ndam sëkk. Kon loolu day firndeel ay jëfam yu màgg, ndax taxawal jumaa ku ne xam na ne fi mu àgg lislaam. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadal royukaay la woon ci xam-xam, royukaay la woon ci xam-xam. Te loolu li koy firndeel mooy lim ñu fi bàyyee ci ndono ci xam-xam. Ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Fadal waykat la woon, tagg na Cheikhul Xadim ci ay xasaayit yu baree baree bare, yoo xam ne day firndeel ne dafa géeju woon ci xam-xam. Bokk na ci rek liy firndeel loolu wax ji mu wax ne li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma illana illa ilayhi iltija dahra. Bokk na ci loolu li muy firi mooy yow yaay ki nga xamee ne ku dul yow rek, yow suñ borom duñ la jàmbat ay jafe-jafe, ci yow rek la ñuy dellu, yow la ñuy wéeru ci bépp jamono. Waaye bokk na ci liy firndeel xam-xamam bu bare mooy Abyaat yi nga xamee ne defoon na ko bi mu àggalee jumaa ji ba pare, ndax dafa wax ne: kama qad kunta taamalu yaa xadima bihi hunita fi daari naimi fa kun fi nicmatin abadan muqima muafan murtadan cheikh al xadimi. Mi ngi wax Sëriñ Tuubaa ne ko ni nga xamee ne noonu nga ko mébéte woon, noonu lan la ko defalale muy jumaa ji. Kon ñu ngi lay ci ndokkeel yow Cheikhul Xadim fi nga nekk te muy kërug xéewal gi. Kon yàlla na nga sax ci nekk ci xéewal, sax ci xéewal ba faw, nekk ku nu gërëm waaye nekk ku nu may aafiya yow Cheikhul Xadim. Kon loolu day firndeel xam-xam bu bari bu Cheikh Mouhamadul Fadal. Li ñuy jeexale nag mooy ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal li ëpp ci liñ koy waxtaanee, li ñuy waxtaan ci moom mooy ay mayam ak i karaamaam. Waaye mën na noo wax ne karaama gi gën a màgg, mën na noo wax ne karaama gi gën a màgg ci karaamay Cheikh Mouhamadul Fadal mooy ay jikkoom yu rafet, ay jikkoom yu rafet. Ndax jikko ci la alayhi salaat, ci la suñ borom tàggee yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Jaamu yàlla baax na lool, xam-xam bu bari baax na lool, waaye nag jikko moo gën a kawe, ndax ci la alayhi salaatu, ci la suñ borom tàggee yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Jikko Cheikh Mouhamadul Fadal nag mën nañ koo tënk ni nga xamee ne noonu la Sayyidatuna Aïcha tënke woon jikko yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ ko laajoon ana yéen mooy jikko yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne kaana xuluquhul qur'aan. Nee na jikko yonante mooy alquran. Lépp loo xamee ne alquran santaane na ko, yonante bi ca la nekkoon, waaye lépp lu alquran tere yonante bi daf ko sori woon. Kon loolu mën nañu wax ne mooy jikko yonante, mooy jikkoy Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye ne bokk na ci jikko yim gën a ràññikoo mooy ak muñ. Ku ne xam ne muñ, alayhi salaatu wasalaam nee na mooy genn wàllu gëm yàlla. Bu fekkoon gëm yàlla dañ ko xaaj ñaari xaaj, benn xaaj ba mooy muñ. Ndax li suñ boroom santaane lépp dafa laaj muñ ngir def ko, waaye li suñ boroom tere lépp dafa laaj muñ ngir bàyyi ko. Cheikh Mouhamadul Fadal misaal la woon, royukaay la woon ci ak muñ, ndax da daan wax naan sama royukaay ci muñ mooy suuf si. Te loolu Cheikhul Xadim moo ko ci yar, ndax Cheikhul Xadim bi muy wax ki àgg ci yàlla, bi muy wax ab suufi dëgg, bi mu koy melal mi ngi naan: wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar aynin bil madar kal ardi yurma fawqahu kullu qabix wala turi min batniha illa malix yata'uha al karimu wal laimu wal birru wal aasi wa tastadimu. Cheikhul Xadim nee na ki àgg dëgg-dëgg wala suuf yi dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, jëfe ko na mu gën a wére te jéngut. Nee na kooku mooy ki àgg ci yàlla, kooku mooy ab suufi. Nee na bu ko defee muy mucc ci ay nëx-nëx ak i bon-bon, waaye itam xol bi fees dell ak i xalaat kiimaani suñ boroom ak màggaayam. Waaye mooy ki nga xamee ne dafa bàyyi lépp, dog lépp jëm ci suñ boroom. Waaye mooy ki nga xamee ne dafa yemale wurus ak suuf. Mooy ki nga xamee ne dafa nuroog suuf ci ak muñ, ndax suuf de lépp lu bon dañ ko koy sànni te duñu wan lu dul lu baax. Nee na ku baax da koy dëgg, ku bon da koy dëgg, ku mën a jaamu yàlla da koy dëgg, waaye ab muñ ab kuy moy yàlla itam da koy dëgg.
Kon loolu mën nañ ko tënk ci jikkoy Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, te lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay ñaan, suñu borom jotale ko ko, te bis bi ñu dëgmal ñu àgg ci ak jàmm, te itam mu may ñu tawfeex ñi roy ko ci ay jikkoom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Abdoulaye Wade bi mu nekkee opposant.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.